Cissé la.
Ibrahima Cissé, tey boo naree génnee 11 Sénégal, kan ak kan lay doon?
Waaw, 11 bi balaa nga koy génnee, da ngay génne coach bi ba pare. Coach bi amul niveau yor équipe bi. Aliou Cissé amul niveau yor équipe bi. Équipe nationale Sénégal bii nii, génération bi bu tasee ñooy gën a am problème. Ñun manqué wuñu dara de, amuñu, ñooy seul équipe boo xam ne amul locaux, amul kuy football fii. Xanaa yenn booy yi nekk Tëngéej ak Jaraaf la ñuy jaamu Yàlla nii rek di leen di woo, mais Sénégal laa ñu woowul laa la wax de, wala banc bi rek ku mu téye Afrique da lay rey.
Aliou Cissé, waaw, gis nañ Aliou Cissé moom daanaka nu mu meloon si football rek la nar a mel ci coach bi. Waaw, mais nag mi ngi def ay résultats nag, wax dëgg Yàlla, lu sax mënta xew moom mi ngi def ay résultats, parce que ba léegi gis guñu defet ci moom. Waaw, compétition moom mën na ko moom, kii bi nu mu tudd, qualification moom mën na ko. Léegi 11 yu mu war a teg, parce que chaque jour mi ngi changé.
Am na équipe yu baax comme par rapport ñu joué woon démb. Sadio Mané joué wul, c'est vrai, mais ñi fa ñu joué woon démb jéem nañ góorgóorlu, mais deuxième mi-temps bi moom defuñu dara. Ñoom bu ñu xasee dugal benn but, pour ñoom gagné nañu quoi, match bi jeex na, alors que c'est pas ça. Deuxième mi-temps bi moom defuñu dara dara dara.
Non, football Sénégal moom dalul xel, franchement dalul xel. Am nañu ay joueurs yu baax, waaye football bi moo xaw ma entraîneur bi moo baaxul, xaw ma nu ñuy jouer dara baaxul si.
Ah, Aliou Cissé, 11 bi dafa yomb classé, nañu tegal kii Pape Abdou Cissé sax mun na ko doon doublure ci axe bi, mais Abdou Diallo bu Paris gis nañ ko performance bi mu def moo wax Koulibaly na indi Fodé Ballo-Touré, Bouna Sarr. Bouna Sarr moom sopp nañ ko fu mu toll nii. Ay Sabali doon doublure, ay Gassama, Saliou Ciss buñ fubal ci équipe bi, ay Sabali doon doublure.
Muy Edouard Mendy mun ko teg ci camp yi, Kalidou Koulibaly baax na, ak booy bu jee jëm bi Pape Cissé baax na. Latéral droite mu jël booy boobu noonu indi ku bañoon ki ñëw Sénégal, nu mu tudd sax, Bouna Sarr baax na, ak keneen ki latéral gauche bi nekk Paris gi, Aliou xam lan, Aliou Diallo baax na. Waaw, défense boobu noonu moom bu ko tegee moom da gëm naa ni kenn duñu romb moom def.
Ah, ñun tamit nañ wax dëgg, Sénégal boo tegoon maye yi nii si suuf joueurs yi ñoom nga woo leen ñoom ñëpp, ku nekk xam na ko war a fubal. Gisoo ñaari match yi ñu jógee nii, Aliou Cissé, Sadio Mané, Sadio Mané warul fubal. Ñooñu Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Gana Gueye nañ leen noppal. Léegi boo yi nga indi locaux bi du question nañ sol maillot soit ku dàq Zidane bu dàq football ci monde bi wala Messi, boo ko fubalee 3 minutes doo gis jeu am. Booy may leen temps de jeu.
Parce que équipe bi ñu dajaloon bii passé moo mën sax équipe bii nii, te ñoom benn match nul lañ def ak moom. Pourquoi pas kii mënuñu ko dóor sax 4-0? Donc c'est ce qui veut dire que s'il y avait pas Ismaïla Sarr, je sais pas, donc ñoom dañuy match nul ak ñoom, duñ leen gagner. Il faut pas que absence su Sadio Mané feeñ ci équipe bi, waru fa feeñ. Li mu bëgg la ñu ñeneen ñi bëgg wala.
Défense boobu, milieu terrain bi indi Gana Gueye, indi booy bu mu tegoon démb, booy bu baax la, booy bu neex la. Waaw, indi Sadio Mané wala mu teg Krépin mu def démb. Krépin nu mu ko zélo, Krépin loolu lañ ko xam ñun Oslo. Ñun Krépin dañ ko yàgg seetaan, Krépin loolu mooy rôle am.
Am ah bugg a jël équipe bi mel ni xeet ay Krépin Diatta, kooku ku dul football amul temps de jeu équipe am, looy footballee équipe bi daf ko doublure. Cheikhou Kouyaté kooku amul sa place la jël yow mii.
Jël xanaa balaa mu leen di jël, xool na leen, xoolaat leen, suivre na leen, topp na leen. Donc bu demee ba jël leen, ils n'ont qu'à faire la différence, parce que am na ñeneen tam ñu fi nekk, xëy na ñu mën, mais jëluñu leen. Ñoom bu ñu amee chance boobu ñu jël leen, teg leen, wóolu leen, mais quand même nag bu ñu rusloo.
Kooru mos dara ñun ko su premier dañ kaa suivre, dañoo dem ba Oslo di ko suivre avant muy siiw. Ay ñoom Lamine Diack dañoo dem ba foofu di leen suivre, ay ñoom Ergat ñu su bëri ñu ngi faral di football Europe. Ñun Krépin dañ ko xam, Krépin loolu mooy posam, lu mu joué démb loolu la mën. Mais bu ñu koy teg excentré yooyu noonu parce que am na milieu terrain bu gonflé moo tax, mais gars yi mënuñu ko si milieu terrain bi de.
Nekkul si joueur, waaye si moom la.
Mais deuxième mi-temps bi defuñu dara.
Xam nga milieu bi nga indi Nampalys dina am jeu, ndax booy am na volume de jeu. Nga indi Gana Gueye. Gana Gueye bu ñu ko forcé loolu lu ñu mënul. Gana Gueye dafa war a nekk nit, xam na li ko war. Bu génnee na génn, moroom dugg na ko indi teg ko si relayeur, indi Pape Matar Sarr boot ko, ne ko may ko confiance, boot équipe bi, may ko temps de jeu. Mais day mel ni genre rancune la mu wax booy bi. Mais bu mu xool intérêt personnel, na xool intérêt population sénégalais yi. Pape Matar Sarr mooy joueur Sénégal, li nga manqué woon ci Fadiga moo ci booy bi. Attaque bi moom boo tegee Sadio Mané, Ismaïla Sarr ci kaw, koo fa teg baax na. Mbay ja, Mbay ñaawoo, Abdou Diallo, bu Boulaye Dia, koo fa teg ñoom ñett ñoo ñooy attaquant Sénégal.
Li mu bëgg la yeneen équipe yi, yeneen joueurs yi bëgg. Il faut pas que absence am feeñ.
Moom bu fa newul, ñoom war nañ taxawal seen bopp, dëggal seen bopp ba du feeñ. Au moins bu Sadio Mané manqué sax, nit ñi dinañ am courage ne ah, équipe bi dina dem, dina gagné. Ay éliminatoire yi nii dañ fay gagné tout ça, mais bu ñu eggee compétition bi tax ñi ne compétition dëggantaan, ay bu ñu eggul quart de finale Coupe du monde moom, premier tour moom mooy seen coupe ñoom.
Kenn kontaan si football am, kenn kontaan. Même remplaçant yi muy def day yàgg, day bàyyi ba temps bi nga waaj jeex mu def remplaçant. Loolu baaxul. Même kii Pape Gueye war na ko dugal sax, woo nga ba pare, war na ko dugal tuuti. Waaw, yow qualifié déjà, qualifié nga ba pare, war nga ko dugal mu test boppam, mu xool boppam fu mu toll.
Man de nee naa gars yi léegi boo leen di supporter, day leen supporter ak xel, pas ak xol, parce que boo leen supporter ak xol yaay mettite la rek. Ñoom bu ñu ci paree dinañ lekk, dinañ naan, dinañ noo seeti seen jabar ak seen gel yi, lekk ba suur. Yow nga toog di xulloo, di rey sa bopp. Dañu war a am fulla, war a am fayda. Gaa moom, quant à comment ça s'appelle, le coach là, Aliou Cissé, moom peut-être xelam ak xalaatam ak yaakaar bi mu am si xale yi ñi mu choisir, noonu la leen di choisir, moom xalaatam la quoi.
Mais problème tactique, problème classement la ñu am. Aliou Cissé, d'accord, mu ngi def ay résultats, mais des na de. Lu ñu soxla si moom, coupe lañu soxla. Ñun coupe lañ soxla. Dañu tegal ay 11 yu baax, ñu jël Coupe d'Afrique, dañ kaa bëgg. Te ren ñun gis ñu ay dem final ñëw toog di jooy de.
Qualifié nañ ba pare, jël nañ pay, mais booy ñoom Sadio Mané nañ toog. Buñ toogee nga may booy temps de jeu ñu jugé. Léegi buñ seetaanee booy dinañ xam booy ñun lan lañ manqué. Buñ xamee luñ manqué ñi mottali. Sénégal fu mu toll nii manqué wul dara de. Doublure sax am na ko. Billaahi, doublure, ay doublure yi nga teg ci banc bi, koo teg banc bi, koo teg kenn du mer.
Bu ko jëlee tamit, xale yi tamit ñoom it dañu war a am fulla fayda ci seen bopp, bara bañ a lekk ceebu jën bi, duulin bi kii seen yaram, wala bañ a topp xale jigéen ñi. Nañu am fulla, am fayda. Nañu xool ci ñoom Messi, nañu xool ci ñoom Neymar. Sénégalais ci ñoom la ñu yaakaar. Bu ñuy football ñëppay bàyyi lépp toog. Jigéen ñi ñun ñëpp, man démb dama toog di leen seetaan.
Man mënuma ko kii football Ligue des champions haut niveau, Fodé Ballo-Touré te mu nekkoon Monaco, nekk Milan, nga ñël teg ko dipot ko di teg koo xam ne Ligue 2 la. Football amul injustice, ku mën la ñuy teg les meilleurs.
Aliou Cissé daal kenn mënul comprendre Aliou Cissé lan la bëgg moom. La moom lu mu choisir lay def. Daa war a jël kii, même entraîneur Sénégal yi nekk fii si club Sénégal yi, war na leen jël même def leen ay conseil daal. Matar Ba la ñuy waxal na Matar Ba coupe du monde la kii, Coupe d'Afrique la ko laajte. Coupe d'Afrique su jeexee, bu mu xaar fi coupe du monde de, su jël Coupe d'Afrique na fi jógee.